Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Mariama. Tey mu yemoo ko épisode 34 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Naata nag, ni mu ko waxee woon noonu la ko defee, ndax bi ko béy di ñaanee rek ngir kër gi jàmm am fi, da koo xamaloon ni rek moom du dox ci jàmm benn yoon. Tey jii nag dëggal na ko, ndax nag indi na fi beneen jànk ngir rek gën a mun a wujjee ak ki nga xam ni moo di Abibatu. Ba tax nag mu jël jànkaam bëgg koo privilégié ne rek mooy togg, jànq Abibatu daal di fobeere. Muy loo xam ne nag bëgg problème moom moo tax mu def ko, ndax nag yaakaar naa wujjeem ak Abibatu da koo doyatul, ba tax muy uti keneen pour koo xam ni moo koy jàppale ci wujje bi. Ñu jàll ci papaay Juliette. Moom nag dafa am lu ko metti ci ki nga xam ni moo di Juliette, ndax rek li mu bëgg mooy mu bàyyi Duudu, te Juliette bañ na rek ne du bàyyi Duudu. Papaay Juliette nag dañu koy comprendre, ndax papa bu nekk papa nga, te nag waajur daf jaadu muy sàmm doomam, rawatina nag doom bu jigéen. Te jamono ji ku nekk xam na ni sa doom bu demee ba war a examen, soo sañoon du tal leneen lu dul jàng, waaye nag boo ko gisee muy ànd ak góor doo am lu la neex, rawatina nag bu amee seytaane boo xam ni day nekk ci say nopp di wax naka sudul noonu. Li muy wax sax ki nga xam ni moo di Charles, li muy wax papaayu Juliette, ku nekk xam na ne du dëgg, waaye nag papaayu Juliette loolu rek la mën a gëm. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Juliette moo papaam du yomb rek ngir ñuy juboo ci digganteem ak Duudu. Ñu jàll ci beneen séquence. Papaayu Aana itam moom dafa am lu ko métti, waaye mbetteel itam la am ci bi ko magu Aana bi waxee ni ko Aana dafa ëmb. Muy loo xam ni lu ko jaaxal la, ndax moom xamul rek këram nan la fa nit mën a ñëwee ba ëmbal doomam. Muy nag loo xam ne lu ko métti la, ndax dafa jàpp ni moom moo raté li nga xam ni mooy ni mu waroon a yoree doomam, ba tax tey li dal doomam daal di koy dal. Moom nag mën nañ ko comprendre moom itam, ndax comme ni ñu ko waxee sànq rek, papa ju nekk sàmm la, te ëllëg yomal xiyaam dina laaj nan nga doon sàmmee. Kon nag sa doom boo ko jëlee teg ko ci ay conditions yu baax, bu ko ndogal dalee dalay xaw a jaaxal, te it nag dalay xaw a bett. Ñu jàll ci Rugi di bàjjenu ki nga xam ni moo di Mariama. Moom nag attaqué na Kalidou, xas ko ba mu ràpp ci dóor yi nga xam ni dóor na ko Mariama. Mu mel ni rek lu mu ko yàkkul rek da koo fàtte, waaye Kalidou moom comme toujours rek war na ci na jikkoom, ndax paaka la jël ne rek da koy rey. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Kalidou moom tàngaayam ak naqari deretam mootu koo nëbb ak bande bi nga xam ni moom moo nekk ci biiram. Waaye nag comme toujours yaayam ñëwaat na rek jëlati défense am, ndax Kalidou moom lu mu def rek neex na yaayam. Ñu jàll ci beneen séquence. Fatou nag gis nañu ni moom jamono ji sonn na trop ci kër gi, ndax yaayu Beydi ak Naata yépp a booloo daal di rek ne ki nga xam ni moo di jànk Naata bi moom mooy togg, Fatou moom dootul togg ndax wóolootuñu ko ci seen waañ. Mu mel ni kon Fatou moom commencé naa rek sentir li nga xam ni mooy wujje bi nga xam ni moom la ñu andi ci kër gi, ba tax nag mu dem di ci waxtaan ak Abibatu. Waaye Abibatu xam na bu baax a baax ni Fatou taxu leen a jóg, moom moo leen tax a jóg, waaye ci Fatou lañ bëgg a jaar rek ngir jot ko. Waaye Abibatu moom làmmiñam damul ci poosam, ba tax nag dem na daal di leen di attaqué ci coalition bi nga xam ni moom la Naata def yaay ki nga xam ni moo di Beydi. Mu daal di leen di attaqué, ku nekk mu xamal leen seen bopp, wax leen seen bopp. Mu mel ni kon kër gi jàmm ji nga xam ni moom la fa Beydi am du fa gaaw a am, ndax Abibatu moom bu dee jàmm la bëgg itam, Naata ak yaayu Beydi ñoom duñu ko ca bàyyi. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di yaayu Kalidou. Moom nag nangu na ngir ki nga xam ni moo di Kalidou takk ñaareel, ngir rek mu mun a toroxal ki nga xam ni moo di Mariama, waaye itam ngir mu mun a changer daal leen di respecté. Waaye nag bi mu xamee ni Biige lay takk boobu nag la xuloo ba commencé tàmbali, ndax yaayu Kalidou moom nee na rek fukki Mariama moo ko gënal benn Biige. Mu mel ni moom mënul supporter Biige benn yoon. Mu mel ni nag Kalidou ak yaayam kon seen problème foofu rek la nar a commencé, ndax Kalidou moom dafa bëgg Biige, te jamono ji sëriñ bi nga xam ne moom la ko Biige def tax na xoolatul gisatul leen rek la bëgg, te mooy takk ki nga xam ni moo di Biige. Waaye nag mel na ni yaayam du ko ca bàyyi, te kon ñoom ñaar il faut rek xëccoo am ci, te kon su boobaa seen diggante mën naa xaw a ñagas. Ñu jàll ci diggante Juliette ak Ñoom ñaar nag gis nañu ni saa su ne bu problème amee dañuy gën a leen di gën a suude, gën leen a boole. Mu mel ni kon ñoom ñaar séparé leen du yomb, te Duudu sax loolu la xamal Juliette, ndax xamal na ko ni ko seen diggante ñoom ñaar du luy jeex. Mu mel ni kon ñoom ay xale lañu, waaye nag bépp obstacle boo xam ni am na ci seen diggante rek, ñoo ngi koy surmonter ensemble, ndax rek seen mbëggeel la ñu jiital. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di yaay Beydi. Moom nag ba tey moo ngi continuer rek bëgg di séparer Beydi ak Abibatu, ndax saa bu toogee ko Beydi lu bon rek lay wax ci Abibatu, di waxal Naata lu baax. Mu mel ni kon lenn la bëgg, te mooy Beydi daal di fase ki nga xam ni moo di Abibatu, ndax tànk loolu amul rek du am jàmm. Beydi nag nekk na koo xam ni góoru benn nopp la, lu ñu ko wax rek moom lay gëm. Te nag jamono ji ki nga xam ni moo di Abi moo di Naata ak yaayam la jox bopp, bàyyi Abibatu. Te nag ku nekk xam na ni Abibatu moom moo gën ñaar ñee fuuf. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ki nga xam ni moo di magu Aana bi nag ñëw na ngir jàkkaarloo ak monsieur Ndiaye, topp ko nag di ko harceler, sonal ko torop ci ëmb ki nga xam ni moo di Aana bi. Waaye bii pa mel na ni monsieur Ndiaye du nangu rek chantage biñ ko bëgg a def, ndax xam na bu baax ni ëmbalul ki nga xam ni moo di Aana. Muy loo xam ni nag mënu ko woon ñàkk dal, ndax bu fekkoon ni rek yemoon na fu mu war a yem, maanaam si jàngale ni konoon kenn du ko jiin ëmb. Waaye moom it tàmm na élève bu mu am rek mu nekk ak yow di def ak yow naka sudul noonu, ba tax yenn yi buñ la ko jiiñee doo si mën a set à 100%. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.